Waaye liñ ci barkeeloo tey de, xam naa ne nettali bu gudd la, waan sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali, ma jële ko ci sëñ Mahmudul Xayri Jaxate. Wax na bi ñuy sëñ Tuubaa nekkee gànnaar bañ am fa ab diir, am na bis boo xam ne dem nañ ba àgg ci li des ci kër gi ci ab dundu benn saakob njaxnaat la. Te boobu la fa nekk ci taalibe yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Sénégal nekk fa sëñ bi mat nañ 85 nit, te bokkut ak taalibe naar ya fa nekk, te ñoom ñëpp seenu dund mi nga aju ci benn saako bii. Nee ñu tëral pexe di def saa bu ñu xëyee kenn ku nekk ñu tibb ab ngëb ci saako bi jox la, yaa xam da ngay yëy, yaa xam da ngay xooj, yaa xam nooy def daal, waaye daal bala nga ko amaat waxtu desuwaat ci suba sa. Ñu di ko def ba ñetti fan ba ko ñeenteel saako ba faf jeex, te leneen luñ mën a dundee it nekku fa. Ne sëñ bi daal di mbaar lu am mbaar ci digg kër gi, neen ñu mbaar am mbaar def saa buñ xëyee maa sëñ bi bu jëlee suba ba noppi day ñëw toog ci mbaar moomu, taalibe yi wër ko. Su tis suñ ba tisbaar ñu dem julli ji delsi dellu ca mbaar ma, ba tàkkusaan ñu def noonu julli ji delsiwaat ca mbaar ma, def ko timis def ko gee. Toog gi sëñ bi toog ñu di ko gis muy wax ñu dégg, loolu moo neex ci ñoom ba duñ yëg xiif ba. Ñu def ko lu ma ñetti fan yoo xam ne amul lenn lu dugg seen gémmiñ ci li ñuy tudde dugub. Ne ba ko bisu ba ca bisu ñeenteel ba ku ñuy wax Modou Maxtaar Mbay bàyyi ko Sénégal ñëw foofa. Modou Maxtaar Mbay ko xam Gallo Mbay mi ci Daaru Xudoos mooy baayam, ak sëñ Babacar Mbay ca Daaru Salaam, ñooñu mooy seen waajur. Bi Modou Maxtaar Mbay moomu agsee, sëñ bi laaj na ne ndax amul ko bàyyi ko ci réew ma te indaale lu ma ne sa jëfandikoo. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Ndax dégguñ ci yoon wi du koy ñëw tey indaale lu ma ne sa jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Sëñ bi daal di mooñ. Bi mu ñëwee ne Modou Maxtaar Mbay moom daal di ko jox bi ne ko nday Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Modou Maxtaar an lu ma la jaaxale? Ne ko maa bëggoon nga dem ca Seex Anta këram nga dax tabaski talam yor yaa ko ko jox. Maa bëggoon nga dem ci Cerno Ibra Faati këram nga dax tabaski te lam yor yaa ko jox. Maa bëggoon nga dem ca sa jàmba Ibra Faal këram nga dax tabaski te lam yor yaa ko jox. Dama xam ne sàkk ñu mel nii jox leen xéwal yu toll nii ba ne fii di daj lii nga daj taman koo faj te fajoo ko, loolu nga ma jaaxale. Man ko acca moo waxtaan ñoo defanaan yoruñu dara te ku ma ci gees dama lay dolli. Tey xéewal gañ am muy seen kay tey ëllëg wóor na leen ne jëliñ ko ci Sëñ Mbàkke mon sel moo bokk ñoom, waaye maa ko liggéey ba ne moo doom ba jox leen ma dox seen diggante xisaab yi, kenn doo ci xisaab yomal xiyaamati. Te képp ku ci sëkk ne maa la ko jox, daa tàggoo ñu ci saas, daa tàggoo xéewal gi ci saas. Ne ko ndax xam nga li ma leen jox ni mu mel ci fi mu bàyyi ko? Mu ko déedéet Mbàkke. Mu ne mi ngi mel ni yow mu jël sa satal ak ñaari ngeen dem ba ca géeju Ndar ga nga ni ko ci lëbëj, wan gannaaw géej gi fëx def na jeexal nga géej ga. Yàlla mi xam na géej ga toll ci ay ndox moo mën a xam ne géej gi dara jóg na ci. La ca laytan sa nag, laytan sa mooy la ma leen jox la des ci xéwal mooy lu toll ni géeju Ndar ga. Mel na loolu dafa daal def aw tàngoor ci sëriñ bi. Mu daan nañ ma wool ñëpp ñu fi nekk, moo leen ko jógee réew ma mbaa ko jógee réew ñëpp, nañ ma wool ñëpp. Ñëwa fere yi, fere yëpp teew. Mu ne leen man de sama liggéey ma teewoon na ci géej gi fii yéen a ma fi andi. Yomal xiyaamatil akbar suñ ca àggee ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp bokk teew, ba sun borom fitna ya tàmbali, yenente bu nekk sa mbooloo daañ la poñe, Ne nun kat ci àdduna dangaa waxoon ne Yàlla la yónni woon, ñu gëm lañ la, ñu gëm lang nu wax topp la, te bañ lay gëma ko topp bisu tey bi taxoon. Kon su fekkee wax nga dëgg Yàlla la yónni woon, daal dox suñu diggante ak tis wi. Su fekkee waxoo woon dëgg nag Yàlla yónni woon, lan la doon defal daal nu koy fay léegi. Yonent bu nekk jàkkal sama mbooloo ne leen ah kay dëgg la Yàlla ma yónni, waaye damaa def gaaw sama digg sama borom koo xam tey ji sama bopp la gën a tal. Nee na buñ ci àggee nag ci jaaxle googu, Seydina Musa ak Seydina Isa ak Seydina Nuux ñooy ànd dañ ca Seydina Ibrahim ne ko dama bëgg nga dimbale nu ànd ak nun nu dem ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ko mu ñaan nu sunu ba mu nu yëgal ndax day tey jaaxle nanu. Bi ñuy Seydina Ibrahim ne ko ndax gannaaw yow la sa waxoon sa borom waxoon ne ko topp sa diine ba Ibrahima, kon boo àndee nun jombul da dimbale. Seydina Ibrahima nangul leen ko, ànd ñu dem ci Yonent bi fekk ko ci ron paysal bu ñuy wax liwaa'ul hamdi. Liwaa'ul hamdi ñoo ñi ràmmee ba noppi nag ci la ñuy door a woo borom jamono yi ak wëlu yi leen daa jàppale. Dañ leen wax ne yéen kat nee na borom jamono bu nekk dañ lay wax ne dañ lay woo ci sa tur ba nga wuyu, ñu yow ko joxoon nañ la maqaama sàngam ak daraja sàngam, bisu tey bi taxoon ñu jox la, kon nag feeñal ko. Si mel ne su fekkee ne la la Yàlla joxoon sàmmoon ko ba tax la nga war ràmm lépp nga ràmm ko, yent bi day jóg di la tagg di la tagg di la tagg ba ñàkkoon dégg tagg wi dem sawar a gënal la ko. Su fekkente nag lañ la jox sànkoon ko ba tax la nga war a ràmm rëmmoo ko, yent bi day jóg di la tànc di la tànc di la tànc tànc ba nga naan siiwa, ñu jëli la fi yóbbu la sawara ta nga bañ a dégg kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne suñ paa wax ne nag so keroog nag buñ koy awante ba agsi ci sama tur, suñ ma wooyee ba mu wuyu bala maa jóg, yonent bi mooy def ñokket ne ko kii kat balaa ram am na ay ramkat yu toll nii fi jaar ba jàll na, ñoon jóg ram ba noppi mu door jóg. Ne su keroog sama mbooloo dañ jóg di ram di ram di ram ba jaaxal ku dul Yàlla yonent bi, ñoom ñu seqaloon liggéey bi. Ne nag bu keroogee dinaa fa am cigéré ak ndam loo xam ne ku dul man doo ko fa am. Ñoo ñi ràmmee ba noppi nag ci la ñuy door a woo borom jamono yi ak wëlu yi leen daa jàppale. Dañ leen wax ne yéen kat nee na borom jamono bu nekk dañ lay wax ne dañ lay woo ci sa tur ba nga wuyu, ñu yow ko joxoon nañ la maqaama sàngam ak daraja sàngam, bisu tey bi taxoon ñu jox la, kon nag feeñal ko. Si mel ne su fekkee ne la la Yàlla joxoon sàmmoon ko ba tax la nga war ràmm lépp nga ràmm ko, yent bi day jóg di la tagg di la tagg di la tagg ba ñàkkoon dégg tagg wi dem sawar a gënal la ko. Su fekkente nag lañ la jox sànkoon ko ba tax la nga war a ràmm rëmmoo ko, yent bi day jóg di la tànc di la tànc di la tànc tànc ba nga naan siiwa, ñu jëli la fi yóbbu la sawara ta nga bañ a dégg kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne suñ paa wax ne nag so keroog nag buñ koy awante ba agsi ci sama tur, suñ ma wooyee ba mu wuyu bala maa jóg, yonent bi mooy def ñokket ne ko kii kat balaa ram am na ay ramkat yu toll nii fi jaar ba jàll na, ñoon jóg ram ba noppi mu door jóg. Ne su keroog sama mbooloo dañ jóg di ram di ram di ram ba jaaxal ku dul Yàlla yonent bi, ñoom ñu seqaloon liggéey bi. Ne nag bu keroogee dinaa fa am cigéré ak ndam loo xam ne ku dul man doo ko fa am. Daal Moodu Maxtaar ëllëg boobee nag ñoo ñee ma fay képp ko xam ne bokkoo ci ña ma fay siggal te mooy ña fay jóg di ma ràmmule, na nga xam ne sama gàngal nga képp rek, defuloo ma dara, féetewoo ma fenn. Te bëggal leen loolee nag moo waral fii deme nii mu demee. Mu bëgg nag bala ñoo àgg ci bala cee kenn jéggi dox dex gi ñuy wax jukk, na jëf lu ko woon ne suñu mbool na ko ci mbooloo moomee. Bi mu waxee ne nag sama mbooloo dañ jóg diram ba jaaxal ko du Yàlla yonte bi, da caa teg ne Danañ dem ba nit ak jinne malaaka ñëpp ju ko taxaw naan waa ana ki ñu tudd te jógagul te mboolem dina boobu te kooku mooy kan. Mooy su ko regee nag li ñuy wax ab géwél yent bee koy doon ci man, ndax moo jóg dima jox bi naa boo xamul kii mooy Xaadimu rasulullahi, soo xamul kii moo jaar barab sàngam defa nangam nangam moo ko may daraja sàngam, soo xamul kii moo jaar barab sàngam defa nangam nangam moo ko may daraja sàngam. Neen fu ma ko jaaroon doon ko nettali. Mu ne kon su ëllëgee képp koo bokk ci ñëw fi siggal defoo la mu dara sama gàngal rek nga. Kon nag ñu xam ne kon sëriñ bi kon ab murid war na caa xeeb aju ci moom ngir rek ëllëg nga lewetel bët ko bëgg ko la ram, waaye danga war a fexe ba góorgóorlu bokk ci ëllëg ña ko fi siggal, bokk ña koy ramal ko. Te loolu nag waxi kese mayewu ko, waaye jëf gannaaw boo ko joxee sa bopp ba jeexal tàkk, jëf ju wér mooy la koy maye. Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli tawfiq ak Seexul Xadim.